Non, nekkul combat bu yàgg moom, non. Nekkul combat bu yàgg. C'est que doo mën a dugg ci yëpp sax, parce que déjà dañ lay yaaxaan, dañ lay féetaloo fenn. Te man damay wax li may sentir bokkul ak far quoi.
Non. Waaw, non, faro fenn, chroniqueur nga te yow li ngay wax ci làmb dafa am ay xam jot nga ko analyser, te li nga analyser woon si ay combat yu ëpp yi dayo, dañ cee gis ay Man gars yi ñoo ma forcé na ma jëlal Sa Cadior numéro 2 parce que dafa xam làmb te li muy wax ci làmb da koo xam.
Laa walaay.
Toumani Sow moo ma ko wax te yàgg na la seetaan, te man it yàgg naa la seetaan ay làmb. Te comme li Abo fi wax léegi léegi, dafa am ñoo xam bu ñu bàyyee bëre war nañ mën a jàngale bëre, te ñun fekkee nañ say combat, fekkee nañ sa mbapat, fekkee nañ si lépp ak li ngay wax ci làmb. Lu yenu maanaa la. Ku si nekk nag gars yi dafa am foofu far, loolu dañ koy nangu. Loolu dañ koy nangu, mais si aspect bi nga xamante ne da nga ne Franc moo gën a nekk psychologiquement fi mu toll nii. Waa ji nee na fan nga teg ne Franc moo gën a nekk psychologiquement? Si signature contrat bi nga mujjee gis la, wala si seen reportage yi nga xamante ne ñoo weesu?
Non, ba ci dama koy remarqué ba ci seen signature yi sax, seen jàkkaarloo yi sax. Gisoo Ama tax des fois day bëgg a firi, mais Franc moo da koy énervé loo quoi. Da ngay gis day dem bëgg a fecc sax, mais Franc day ñëw, xam nga, def benn geste ci kanamam, day sa waay day bàyyiwaat li mu bëggoon def. Xam nga li ma la yooyu noonu laay wax. Tey Franc fi mu toll nii, mbër bu jàpp confiance la, te làmb bu la si kenn, làmb confiance la rek. Gis nga, boo amee confiance si géew, pour mbër daan la du yomb. Day mel ne tey mbër bu jóge si défaite ñëw ak ki jóge si victoire ñëw, ñoom duñ bokk lu ñuy taxawee si géew, parce que ki jóge si défaite moom day sóoraale man ci défaite laa jóge, day joué si mayanam. Mais ki daanoon ñëw ko confiance lay ñëwaale. Te Franc guddiñ toll nii dafa am confiance su làmb. Waxuma moo mën Ama de, waxuma day daan Ama de, dama ne dafa am confiance su làmb. Guddiñ toll nii day yaakaar ni ku ñëw rek mun na la daan, amagul défaite.
Moom lay dégager si signature yi, moom lay dégager, moom lay exprimer. Boo ko tàllee micro, loolu lay wax. Sénégal yëpp xam nañ ko. Li dëgg la, dara du ko dindi.
Te parce que tey li mbër yu mag yi am yëpp am na ko lépp. Te moom am na lu mbër yu mag yi amul. Moom daanoogul ci geew, kenn daanoogu ko.
Dëgg la.
Te moom li mbër yu mag yi am lépp am na ko. Mu ngi voyage yi, macha Allah. Am na doole, macha Allah. Lépp li mbër yu mag yi di def yëpp da koy def, te moo leen gën a nekk xale ñoom ñëpp.
Xale la, dëgg la.
Xale la. Loolu laay wax quoi. Mais Ama moom, man su ma amoon ndam ba koy joxe, barki Seydina Muhammad, Ama laa koy jox.
Dëgg la, rawal ku nekk am nga fi nga far. Mu ne ñaari ginaar sax bu ñuy xeex, ku si nekk am nga droit am koo faral. Lu leer ngay wax.
Noonu la demee nag.
Atu Afiye nee na. Atu Afiye nee na nga wax ko Franc bu daanee fan la koy yóbbu, kan la war a bëreel ci làmb bu daanee?
Non, Franc kay grand Franc kay sës na moom. Franc kay ba mu jëlee Ama nii rek sës na. Sës na rek, waaw. Sës na rek. Ah, moom bu daanee bu daanoo yëpp ñoo si yam. Moom amul ku munul bëreel. C'est que des fois nag mbëri ñoo boo naqaree bëreel moom ñoo fay nekk naan la ay, c'est-à-dire c'est que nii nii. Mais fi mu toll nii, bu daanee bu daanoo yëpp amul ku munul bëreel. Làmb moo dépassé foofu léegi tey, làmb moo dépassé foofu léegi.
Et Ama Baldé.
C'est que nga bëgg a bëree nga bañ a bëree kay moo fi nekk.
Dëgg la, dëgg la. Ama Baldé bu daanee combat bi, est-ce que war na mën a bëriwaat ak Modou Lo? Est-ce que loolu noonu dina nekk combat bu positif?
Loolu nangoo Ama sax lu Ama loolu moo nekk si.
Moo tax mu jël Franc.
Boo gisee silence am bu ëpp bi yëpp sax, moom looloo gën a nekk si boppam. Billaa wallaay talaay. Mais bu ko muur loo nangoo, mais loolu njarneem la te luy jaadu la. Luy jaadu la.
Dëgg la, dëgg la. Ban message ngay lancé ci maanaam fair play ak Sénégalais yi nga xam te ne ñëpp ñu ngi lay seetaan? Ban message ngay lancé?